Amadou, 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 génnal dëkk bi. Amadou, génnal dëkk bi wala ñu yàq la. Amadou, génnal dëkk bi mbaa ñu yàq la. Amadou.
Ci ay xaaja guddi, ay xaaja guddi nga xam ne ñëpp a ngi nelaw, ñëpp a ngi nelaw, suuf baa ngi sedd guy, jant bi nekkatul fa, xar géej yi, maq dëmm yi, ibu dëmm yi yëpp nekk ci guy gi di woo Amadou, di ko woo, di ko woo. Ci noonu nag borom kër gi daal di sonn, ndax moom bëgg naa nelaw waaye gaa yi sonal nañ ko. Ci noonu nag ci la jóg ci ay xaaja guddi gi commencé saaga. Eh, ku taxawati sama kaw guy gi di wax ma ñàpp sa maam laa leen wax, bàyyi leen xale bi mu noppalu, bu leen ma sonal laa la wax, dañuy nelaw, sof ngeen trop. Waaw, bu ngeen amee lu ngeen di wax bàyyi leen ko ba suba teel jot ngeen wax ko. Ku taxawati sama guy gi di cur cur yi ma ñàpp sa maam laa leen wax, sof ngeen trop. Waaye yéen kenn mënu fee nelaw te bokkuma yéen rek seen ñaawaayu rëy yi. Ci noonu Ibu dama naa di naaw, ñëpp ñëpp naa di naaw ci dana ñëwaat. Amadou moom dina gën dëkk bi, Amadou moom dina gën dëkk bi. Loolu lañ doon wax, di daw di dem, wax wax loolu, daw di dem. Léegi nag bi ñu xëyee suba teel, Amadou daal di ndékki ba pare. Bi mu ndékkee bëgg a takk fas bi dem tool, ndax moom loolu ko fi andi, day nawet si. Waaye Amadou saa yu xëyee rek dina am benn cas bu bees. Waaw, ndax dafa am benn meer bu ñëw di ko seet si. Meer bi nag sonnoon na, jaaxle woon na, ndax sonn ak jaaxle moo tax mu ñëw ci Amadou. Bi mu ñëwee mu ne ko salaamaaleykum. Amadou ne ko maaleykum salaam sama yaay. Mu ne ko sama doom bu góor, man de damaa dégg ñu ne da ngay fajaate, looloo tax sax man ma ñëw fi. Dama bëggoon nag nga ànd ak man ñu dem kër ga. Bu ñu demee kër ga ñu toog waxtaan yooyu noonu, ndax dafa am lu ma la bëgg a wan. Ci noonu Amadou mënul bañ teraanga gi, mënul refuser teraanga gi. Léegi mu ne ko waa baax na, nañ dem. Léegi Amadou ak mère bi ànd. Ba ñu eggee ba ci kër ga, mère bi daal koy dugal ci benn ruq boo xam ne ba ruq foofu la ñu invité gan yi. Bu ñu eggee Amadou daal di toog, mère bi daal di dugg ci biir néeg bi, tànk potu ndox ñoo jox Amadou. Amadou daal di naan. Bi Amadou naanee ba pare, Amadou di am benn xet gu muy yëg ci kër gi, benn xet goo xam ne xet gi dafa xasaw xuttu. Waaw, xet gi daal dafa mel ni ay ginnaaw kër la ak ay saw yuñ mélangé, muy xeeñ loolu daal di ko xeeñ. Léegi nag Amadou xet gi jaaxal ko, xet gi jaaxal ko bay bëgg a dee. Mu wax mère bi ne ko waa yow fii nii xanaa seen foos bi dafa fees, ndax de dafa am benn xet gu bon a bon a bon gu may xeeñ. Léegi nag mère bi ne ko déedéet, lii de nekkul foos, xet gi de min nañ ko, waaye su ma la waxee ne que ni sama doom bu jigéen bi, sama taabu jigéen bi moom mooy xeeñee nii, doo ko gëm. Amadou ne ko lan, yow lan ngay wax nii, lan ngay wax, sa taabu jigéen bi moom mooy xeeñee nii? Mère bi ne ko waaw Amadou, moom la de, sama taabu jigéen bi de moom mooy xeeñee nii, day nelaw sax, waaye bu yeewoo rek di nga dégg ay yuuxoom. Léegi nag Amadou loolu daal di koy jeexal. Waaw, loolu jeexal na ko, ndax naka la nit, surtout ma jigéen, naka la nit jigéen mën a xeeñee nii, xeeñ gu xasawee nii, loolu jeexal ko. Léegi mu wax mère bi ne ko est-ce que sa doom bi mën naa koo gis? Mère bi ne ko waaw, mën nga koo gis kay, loolu moo tax sax ma andi la fi. Après nag mère bi daal di dugal Amadou ci néeg bi nga xam ne fa la xale bu jigéen bi nekk. Waaye Amadou Keroog pour la première fois bi mu ñëwee ci village bi ba léegi mu yéemu. Waaw, ndax gis na fi lu nekk, gis na fi benn xale bu ndaw boo xam ne dafa la fa ñoon. Waaw, mu faj ko, mais loolu tane woon na, waaye bii moom dafa xawoon a yéeme. Waaw, lan la Amadou dafa gis benn xale bu jigéen boo xam ne xale bu ndaw la woon, ndeysaan. Waaw, ba pare intellectuel la woon, daal di tëdd ci lal bi. Te xale bu jigéen bi, bi mu tëddee ci lal bi, tànk yi, lu ñu koy waxatee, tànk yi, tànk ndeyjoor bi ak tànk càmmoñ bi yëpp dafa commencé nëb, dafa commencé nëb, ay picc la am, day commencé nëb. Loxo yi pareil, loxo yi tamit dafa am picc, commencé nëb. Léegi nag xet gi sonal ko, mu wax mère bi ne ko: "Kii ban feebar moo ko dal? Lii lan la nii?" Léegi nag yaayam ne ko: "Kii de ku mënoon jàng la, dafa mënoon jàng, ndax depuis bi mu doon jàngee ba léegi ay notes yu baax rek la doon am, ay notes yu baax kese la doon am. Waaye keroog bi mu amee bac, maanaam keroog bi ko Yàlla mayee bac, la xëy suba teel, tànk yi daal di paralysé, loxo yi daal di paralysé, mënu dem fen. Moom daal tëdd ci lal bi rek lay def, te chaque instant tànk yi dañuy métti, loxo yi dañuy métti. Waaye man mënuma ci dara. Baayam génn na àdduna bu yàgg, bàyyi ma ak moom. Man tamit moom laa yaakaaroon pour mu génne ma ci situation yi ma nekkee. Loolu moo tax sax képp ku fi ñëw di ko ñaan jabar, damay bañ rek ngir mu jàng. Bu jàngee, bu amee liggéey, man maa dimbali. Waaye Amadou, sama yaakaar dafa tas, ndax depuis daal bi mu amee bac ba léegi moo ngi nee tëdd, mënul bouger, mënul def dara. Foofu lay puubee, foofu lay demee duus. Man nag fi mu nekk nii jaaxle ak sonn moo tax ma woo la. Waa koñ bi ñëpp dañoo génne, ñëpp dañoo réservé, kenn du wax ak man, kenn du jëflante ak man, kenn du ma seet si, ndax xet gi moo tax. Yow sax gis nga xet gi lu mu la sonalee nii." Léegi Amadou daal di dugg ci biir néeg bi. Bi mu duggee ci biir néeg bi, daal di laal xale bu jigéen bi, laalaat ko. Ci la xale bu jigéen bi daal di yeewu. Bi mu yeewoo gis Amadou, xale bu jigéen bi nag ndeysaan moom kanam gi désespoir moo ci nekk, désespoir maanaam yaakaar bu tas. Moom fi mu nekk nii dee sax moo ko gënal toog ci lal bi noonu. Muy jooy, mu naan ko: "Yow de, sama yaay wax na ma say mbir, ndax dégg naa ñu ne da ngay fajaate, waaye xam naa li ma dal nii pour nga faj ko du yomb, ndax xaw ma ban feebar la. Yow de saa mel ni Amadou nga tudd." Mu ne ko: "Waaw, Amadou laa tudd kay." Mu ne ko: "Man de leen kese laa bëgg, dee. Fi mu nekk nii dee kot laa bëgg, waaye bëgguma sama yaay yëg ko, ndax sama yaay ci man rek la yaakaar. Waaye xool ma, maa ngi nii di xeeñ. Lépp lu ma bëgg a def sama kaw lal bii laa koy defee. Fi laay demee duus, fi laay tuuree ndox. Maa ngi nii xeeñ, sama tànk yaa ngi nii paralysé, sama loxo yi mënatuñu dara. Amadou, ngir Yàlla rey ma. Amadou, ngir Yàlla rey ma. Amadou, bëgg naa dee, ay bëgg naa dee, ndax lii may dundee nii dee moo ko gën. Su ma dee noppalu, waaye lii mënuma koo dundee Amadou. Mënumaa continuer di am ay loxo yi paralysé. Amadou, Amadou, sama yaay ci man rek la yaakaar, waaye bëgguma mu xam ne que man dee laa bëgg, ndax bëgg naa ñu wàcceel ma ay kaamil. Su boobaa dinaa dee, dinaa noppalu." Ci noonu Amadou ne ko: "Soxna si, yow wax nga wax ji, ne nga sa yaay ci yow rek la yaakaar. Donc yow boo dee bàyyi ko fi moom kenn kese, moom lan lay devenir? Yaakaaram dina tas ba faaw. Ndax Yàlla bëgg na la, comme que ba léegi yaa ngi dund, yaa ngi mën a wax, santal Yàlla. Lii nag nekk ci yow nii, feebar bii di nga jug." Xale bu jigéen bi daal di xulli bët yi, amaat espoir, kanam gi daal di commencé nes nesi. Pour la première fois mu commencé kontaan, waaye gëmul li koy Amadou wax. Mu ne ko Amadou, mu waxaat ko ne ko: "Amadou, est-ce que li ngay wax dëgg la? Amadou, est-ce que mën nga maa faj? Ndax Amadou, sama tànk yaa ngi nii di nëb, sama loxo yi nëb." Amadou mu ne ko: "Nëb nëb bi amul problème, ay traitement yu nga jël la, dina dañ. Waaye man maa la ko ñaan, na nga dal, ànd ak tey. Lii la dal nii, incha Allah dinaa ko dindi, te loolu man maa la ko wax. Dañ laa xeex nag, Dañ laa xeex. Xale bu jigéen bi ne ko waa kan moom war a xeex? Man defuma kenn dara, tooñuma kenn, jàng laa am wàcc. Loolu kottu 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 laa def Amadou, kan laa war a xeex? Mu ne ko waaw, dañ laa xeex ndax dëkk bi nga nekk nii, dëkk bi nga nekk nii, ñi fi nekk bëgguñu kenn rawante, maanaam bëgguñu kenn rawante. Ñoom dañoo xam ne yow mën nga jàng te et puis ku am wërsëg nga, ndax ndaroon ngaa teral sa yaay, tabaxal ko kër, yóbbu ko Màkka. Waaye comme que waa dëkk bi bëgguñu kenn rawante, dañoo bëgg ñëpp tolloo, bëgguñu kenn gën a ëpp xaalis wala kenn gën a yéeg niveau. Loolu moo tax nag ñu gaare la comme ça yow ak sa yaay ci même niveau bi nga ni nekk. Gis ngeen lii nga lii la dal nii, bi nga amee bac la gars yi réunion ci koñ bi, jël décision teg la lii. Jëleen décision nag pour rey la, bëgguñ laa rey, bëgguñ laa rey, waaye naqar bi ñu la teg ba faaw lañ ko bëgg a teg, maanaam ba ngay dee. Mu ne ko Amadou, man de buñ ma reyoon moo gën, ndax boo dee sax da ngay noppalu. Kon heure bi sama yaay fàtte na ma, moo ngi julli di ma ñaanal, waaye xoolal liñ ma def Amadou, teg ma ci kaw lal. Amadou deewu ma, dundu ma, ndax ku dund nekkul ni, nekkul nii ngay mel, di xeeñ, di xasaw, ba pare di nëb. Amadou ne ko maa ngi ñëwaat, dégg, maa ngi ñëwaat. Amadou daal di mer pour la première fois encore, mu mer, ndax meroon na bañ jëlee xale bu ndaw bi, liir bi, paralysé ko, mu mer. Cette fois-ci meraat na, mu daal di pel bunt bi, waax waaxuy tàng di dem. Fan lay Amadou dem? Fan lay Amadou di dem? Amadou di dem, di dem, di dem ba ci borom dëkk bi, ndax bu leen fàtte que ni borom dëkk bi moom lañ fal pour mu gérer dëkk bi. Donc lépp lu fi nit war a def da nga war a jaar ci moom. Amadou dem ci borom dëkk bi, fekk ko moo ngi toog. Borom dëkk bi, bi mu séenee Amadou moo ngi ñëw, boobu la yaramam bi daal di ne fër, tiit nag toog, waaye moo ngi jàpp ñàmburam. Amadou daal di agsi. Bi Amadou agsee, borom dëkk bi ne ko hee, xaw ma fan nga jëm, xaw ma lan ngay lijjanti, xaw ma kan moo la fi woo, waaye bëgguma wax ak yow tey, bëgguma wax ak yow suba, damaa bëgg nga won ma sa numéro dox romb ma ca biti. Waaw. Amadou mu ne ko gis nga yow yaa ngi def ak sa bopp bi dama ne xoox ci dem, man sequma ak yow dara, dégg nga lu ma la wax, te len laa lay waxal nag. Gis nga gang gi, groupe bi tee xale bu jigéen boobu noonu, yéen a gën a xam xale bu jigéen bi may wax. Groupe bi tee xale bu jigéen boobu noonu paralysé, ngeen tey tànk yi di ko nëbloo, lu ne ngeen def ci, damaa bëgg ngeen bàyyi ko, damaa bëgg ngeen bàyyi ko. Te yow mii yaay chef groupe bi, yaay chef groupe bi, yaay doomu xaj, yaay doomu xaraam. Keroog fekkoon nga ma ci tool ba soppale ko Ibu Dëmb di ma sonal sa ñaawaay bu rëy bii. Yow mag bu toll ni yow nga xam ne jaamu Yàlla kese moo la dese, nga war a jaamu ji Yàlla ba dee jot nga dee nànk, defoo ko, nga fekk xale bu ndaw am avenir am, war a tekki, dimbali ay waajuram, ngeen gaareel ko. Du ma ko seetaan, man Amadou du ma ko seetaan. Te len laa lay wax nag, xale bi na wér balaa suba, suba ci suba laa leen may, suba ci suba, suba ñëwaatee xale bi wérul, suba ci suba, suba ñëwaatee xale bi wérul, dinaa ko jëflante ak jën. Borom dëkk bi ne ko waaye yow sa gat, waay yow sa gat yaa ñu sonal, ban xale bu jigéen ngay wax? Ah yow man dama nekk sa morom, lii bu nekkoon sa baay di nga ko waxee nii. Ay xool dama lay ñuus, ah man nekk lu nga nekk grand moo tax nga may jaay jantal, ah dama lay ñuus ba nga duul laa la wax, maa la mën, maa la sut, maa la ëpp doole, ay ponk lay woo ñu teel ma la ñuusal ma la ba ngay bëgg a duul. Dégg nga lu ma la wax? Damaa bëgg nga ñibbi fa nga jógee woon, dellu sa dëkk bi. Ay waay solal nga ñu, solal nga ñu, solal nga ñu, solal nga ñu, sa bokkuma la xale bi yaa ñu sonal. Amadou mu ne ko yéen day bàyyeegu ma leen sax nànk nag, bàyyeegu ma leen, du ngeen yéen da ngeen dëgër bopp, du ngeen changé, du ngeen a bon, da ngeen a yées wala kaana, da ngeen xam ne mën ngeen fi fekk. Waaye yow laay waxal nag, yow muy chef groupe, yow laay waxal, suba suba ci suba su xale bi yeewul, su xale bi jugul, lay da nga xam ne yow di nga ko jëflante ak man. Amadou daa dem yoonam. Borom dëkk bi nag fa mu toog doxat na faa doxata doxata doxat ba mu xeeñ xun, saw sax def na ko fa, ndax dafa tiit, masul gis nit ku ko menacé comme ça, saw sax def na ko fa, ñaq tooy xep. Waaw, ñaq tooy xep nag, xamul nag fu mu war a aw nag, ndax lii ko Amadou wax.
Te Amadou lu mu wax dina ko def. Ci noonu nag mu daal di soppaleeku bu xaar ba guddi, ba guddi jot ñu def seen benn réunion Ibu Dëmm, picc yëpp ñëw. Waaw, ndax ñoom guddi gi dañu soppaleeku. Bu ñëwee nag borom dëkk bi ne leen: ah, problème am na, problème bu rëy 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 am na. Gars yi nag lu xewati? Mu ne ko Amadou daf maa seet si tey, Amadou daf maa seet si tey. Ñëpp xul seen bët yi, ñii picc yëpp xul seen bët yi nag, tiit bay bëgg a dee nag lox. Gars yi naan ko Amadou, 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 Amadou. Borom dëkk bi ne leen Amadou waaw nee na suba ci suba xale bi su wérul, xale bi su wérul dinañu toroxal ba ñu toot ñun ñëpp ñëpp ñëpp. Booba léegi nag xale ba nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi tey, nañ ko bàyyi suba, ndax man bëgguma kenn ko ma toroxal, kenn yàq sama àdduna nag ci dëkk bii nag. Gars yi bañ, bàyyiwuñ ko tey, bàyyiwuñ ko suba, xale bi suñ ko bàyyi day tekki. Waaw, bàyyiwuñ ko tey, bàyyiwuñ ko suba. Amadou nag danañ xool nag, danañ xool lan lañ yabee nag. Ëpp ñu pouvoir, ëpp ñu pouvoir tey, ëpp ñu pouvoir suba. Danañ ko jëflante ak moom suba, danañ ko jëflante ak moom. Waa groupe picc yi, Ibu Dëmm yi, maq dëmm yëpp nag manko nag ne suba dañuy xeex ak Amadou, ndax Amadou ëpp leen doole tey, ëpp leen doole suba. Ay waay, ay fan la ñu mujjee ak Amadou, fan la ñu mujjee ak Amadou? Damaa sonn actuellement, mais dinaa ko pause. Waaw, ba ma jël glace ak tout ça. Ok, à plus, bye bye.